Ñu magal Seex Ibra Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amdi Faal moo du mel na Faal, Amdi Faal yaay Seex Faal. Amdi Faal moo du mel na Faal, Amdi Faal yaay Seex Faal. Amdi Faal moo du mel na Faal, Amdi Faal yaay Seex Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Gannaaw bu ñu demee ba ci kanam dana jël kaddu.
Ki ci Sëñ Fallu Fall.
Ki ci des ndend ak moom muy Sëriñ Fallu Fall.
Moom Sëñ Mbàkke Fall.
Moom Sëriñ Mbàkke Fall.
Moom Sëñ Modou Mbenda.
Moom Sëriñ Modou Mbenda. Moom Maam Cheikh Fall est-ce que kon di xaritam moom it di léppam. Omar, yow ku baax ku ne rek sa xarit la, ndax da ngaa bëgg lu baax te ci lu baax rek ngay dox. Yàlla na la Yàlla yàggal barke Seex Xaadim.
Ki ci Sëñ Taala Fall.
Ki ci des it Sëñ Mor Talla Fall moom.
Moom Sëriñ Ngunda Fall.
Moom Sëriñ Ngunda Fall.
Sëñ Mbàkke Fall.
Moom Sëriñ Mbàkke Fall. Moom Maam Cheikh Fall. Waaw, Sëñ Mor Talla Fall mii moom mën naa ne xam naa ko bu baax, ndax laata muy demee nii laa ko xamoon bu yàgg ca jamono yi Gédé. Daanaa ko cantuk Maam Cheikh buñ daan def foofu, daana fa ànd ak sëñ bi, daana ko yebal mu daan dox ak ñun ci daayira ak màggal yi lépp, daan fa teew teewaay bu rafet wax dëgg Yàlla, mook sëñ Mamour Ndaw ñëpp.
Ñoom dañ sama xarit.
Sëriñ bi nee na, sëriñ Omar nee na ñoom ñii nag day ay xaritam yoo xam ne, Di ay féete mit yoo xam ne.
Waaw, di samay féete. Ak sama xarit bi Sëñ Daam Sooda Fall.
Ak sëriñ Daam Soda Fall mi ne xaritam mooy Nga xam ne moom dafa génn, Yàlla dogal ma nga France.
Ne moom mi ma nga France. Waaye bi lépp yëpp ñu woote.
Waaye bis bi lépp fu mu toll dara umb ko ci, mi ngi woote saa su ne di jokkoo ak mbooloo mi.
Ñu teew nag.
Kon ñi nga xam ne ñoo teew nag, ñoom maa jëmmi Cheikh Fall lañ fi teewal.
Ñoo Cheikh Fall lañ Ca kanam.
Nee na nag bu ñu demee ba ci kanam incha Allah, kenn ku ci nekk da nga jël kaddu wax li nga xam ne si ne moom nga fi teewee. Kon bis bi ak cant.
La na ñëpp xam ne ak cant la. Ak cant nag, ku ci ñëw da ngay fexee ba cant nga nga jariñu ja. Na nga cay jariñoo nag, waxuñu nga uuf sa beñe rek, yor sa kaas café. Da ngay def si kurla, salaatu ala nabi, wala ngay xasida war Alxuraan di jàng. Su ko defee aw yiw la woo xam ne kenn ku ci ne la nga def ci lu baax, yow la ko sa borom di bindal ci barke jotaay bii. Ndax jotaay bii kat njort naa ne lu fi waay fas mën naa fas, ndax jotaay bu takk ndeeri sëti Maam Cheikh Fall ne, sëti Serigne Touba ne fi, ah, jotaay boobu yombul. Kon ku Yàlla taw fexeel nga fekk jotaay bii, war ngaa gën a góorgóorlu. Ay jàng xasida wër la, war ngaa gën a góorgóorlu baax. Ñu ngi leen di siyaare baax tey tuub tey jégalu kàddu yi. Lépp loo xam ne lu ci dëng la, ñu ngi koy tuub di jégalu, di jégalu sëñ Xaadim Fall jàngkat. Maa ngi koy nuyu di ko siyaare, mbooleem ñi ma àndal ñëpp rek, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Buñ ko tuddee rek day yóbbaale ñi des ñëpp rek. Waaw, sëñ Xaadim Fall ak nee na sëñ Malick Fall.
Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp. Di sant mboolem kilifa yi xamante ni bàyyeekoo nañ fu ne ñëw teew si bisub Sëriñ Omar Seck bii. Kaddu yi nag xam naa dafay doon kaddu yoo xamante ni kaddu cant rek lay doon, du mën a sori. Di ziare kilifa yi nga xamante ni ñoo bàyyikoo ba kër sëñ Ñaan Jóob, doon ñenn ci kilifa yi nga xamante ni ay mbokk lañ yoo xamante ni dañoo am ak mbokk ak sëriñ Omar Seck mi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di la jaajëfal ci yitte ji nga xamante ni jox nga ko bis bi. Di nuyu nag ci turu njabootu Maam Cheikh Fall gépp, di am kàddu yoo xamante nii rek dañ koy seereel sëriñ bi, yoo xamante ni mën naa ne man mii koy wax maa ci gën a lot ci njabootu Cheikh Fall, bàyyi ko ci kilifaam gu tedd ga di sëriñ Amdi Fall Modou Mbend ak njaboot buntu kër Cheikh Fall yépp. Muy seere soo xamante ni kenn ku ne mën nga koo seere, te nit ki dafay am doomu aadama boo xamante ni seere si moom dafay yomb, ndax li ngay wax dafay doon loo xamante ni ñëpp dañ ciy teg seen bët. Kon seere si rek mooy Seydina Omar mii, digganteem ak kër maam Cheikh Fall ak buntu këri Cheikh Fall yépp, mu doon diggante boo xamante ni sëriñ bi doon na diggante boo xamante ni pas-pas aku ngëm aku jaayante rek moo ko lal, di ak taalibe bu fees dell si moom goo xamante ni amul ab. Loolu lañ leen di seereel. Kon kàddu yi li si ëpp foofu rek lañ koy jooyale jëm, leneen li si des ñi si des dañ ko mottali. Wante am nañ mbégte teew si jataay bi, ndax Omar dafay kenn si ñun, am fu mu féete njabootu Cheikh Fall, am taxawaay boo xamante ni am na ko, muy taxawaay bu mat sëkk mbooleem koo xamante nii rek ab taalibe la. Jëfam ak pas-pasam ak bëggam joyelu ko fenn, jëmale ko ci lu dul njabootu Cheikh Fall ak liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Fall. Loolu rek moo ko ñor, loolu lañ mën a seere si moom, te jàpp nañ ne seere soosu doy na sëkk, ndax ak taalibe moom doy na sëkk seere, ndax kuy jëf ku ne loolu rek ngay bëgg ñu seere la, te seere si dafay doon loo xamante ni lu wér la, lu ñëpp teg seen bët, àddina bépp mën nañ ko seere. Kon ñi ngi sant si bis bi nga xamante ni bis la boo xamante ni Yàlla def na muy bis bu màgg si moom, rëy lool, ndax leer gi nga xamante ni moo gane àdduna tey, mu duppee ko xasida gi ñuy wax Nooru Daare ni, loolu doy na sëkk. Pas-pas mënut a romb lool. Bu ñuy wut ku gëm sëriñ bi wala ku naan jox na boppam sëriñ bi ba deseelul sëriñ bi dara, mooy Sidna Omar. Loolu rek lañ mën a xam si moom, te lii may wax ni maa gën a lot si ñu koy seere. Kon sant nañ ñëpp, di gërëm mbooleem ku fi teew te bis bi tax. Di sant tamit waajuram wu tedd bi nga xamante nii dañuy wax ne lu ji njàgg mooy njàgg, Ndax nambatal na ko ci sëriñ bi, xiirtal ko ci. Waxtu wuñ fi ñëwee daf ñuy seedeel ak di ko ñaanal ñaan goo xamante ni man damay toog sax di ko signé. Kon loolu ñun ñëpp moom la ñuy sàkku. Kon ñu ngi koy ñaanal moom suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Li nga xamante nii nag moom lañ ci yokk rek ci suñu kàddu yi bopp mooy diggante sëñ Omar ak jëmmi yi nga xamante ni teew nañ fi, muy sëñ Talla mii ak jëwriñam ju baax ja, muy sëñ Daam Sooda, nga xamante ni tey bu fi newoon tey jataay bii moo koy amee, kàddu yi may wax moo koy yëkkati. Te moom jàpp nañ ne moo ñu gën a xam Seydina Omar, ndax mooy jëwriñam ci yoon wi. Bari na lu baree bare bare loo xamante ni Seydina Omar mi ngi koy jëf ci ay am xelam ak ay xalaatam yu bari, ci moom lay bàyyeekoo. Kon moom it dañuy seereel digganteem ak sëriñ bi. Kon bu ñu amee occasion bu mel nii, loolu mënuñu ko ñàkk a bañ a wax, ndax loolu lu wér la, lu ñu seede, lu ñuy fekke la, loo xamante ni dañ koy teewe waxtu wu ne. Kon mënuñu lu dul rek di ko ñaanal Yàlla, suñu borom taxawu ko, dooleel ko ba liggéey bii mu gàddu muy liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Xam naa ne sax Cheikh Ibra moom ku ko nekkal moom mu nekkal la. Moom day wax sax waxtu wu ne ci ay waxam, lépp loo xamante ni nit am na ko di ko jëf ci yoon wi te sëriñ bi taxul, na ko téye. Ku am sa alal na nga ko téye. Képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall la tax ngay def, loo indi ñu defal la ko ci yoonu Cheikh Ibra Fall. Loolu moom wér na te nit ñëpp teg nañ ci seen bët. Mbooleem kuy njabootu Cheikh Ibra Fall rek xam nga loolu ci am Seydina Omar. Kon duñ def lu dul rek ñaanal ko Yàlla, di sàkku nag mbooleem kilifa yi ak képp koo xamante ni xam nga Seydina Omar, nga ñaanalal ñu ko, suñu borom wéral ko te kattanal ko, dooleel ko ba liggéey bi mu yanu suñu borom dimbale ko si ba fu mu bëgg àgg mu àggale ko fa. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko xamal ne ko ñun dey du xeebaluñ la dara. Bi may ñëw si yoon wi rek lañ koy seere maag sëriñ daa sëñ Taala mii, xamal ne ko day Seydina Omar moom bisam fu mu mën di ne si kaw suuf, bu ñu fa wooyee dañ ko fa wuyu. Te it doxuñu la gën a ñor dem ci bisub Seydina Omar. Kon loolu doy na sëkk. Loolu nag lum ñu wan la, ndax ay ndaw lañ, wante dañoo gis ci moom pas-pas ak bëgg goo xamante ni yëmalu ko dara. Kon képp kuy xeñtu lu baax rek war ngaa am foo xamante ni foofa ngay teg Seydina Omar nii. Te ñun kat loolu lañ ko jàppe. Fii de bu ñu fi teewoon ñu fanaan fi ba bët set, bu ñu joxoon ndigal it ñu daal di jóg dem, ndax xam nañ bu baax fi mu ñu féete, xam nañ bu baax tamit taxawaay bi nga xam moom la am. Kon duñ def lu dul rek di ko ñaanal Yàlla ak Serigne Touba Cheikh Ibra Fall mi muy liggéeyal, taatanal ko boppam, téyel ko boppam, jàppale ko ba mébétam ak xolam bu rëy bii mu am. Man damay toog sax léeg-léeg di ko yónnee ay vocal ak message di ko yéem. Moom xam na bu baax tolluwaay fi nga xam ne foofu lañ ko toll, ndax taxawaay bi dafa mate, amul dara lu si des. Kon sant nañ, gërëm mbooleem ñu fi teew yëpp. Sëriñ bi daal loolu lañu nen leen ko seereel, ndax it jëmm la joo xamante nii toolu Cheikh Ibra Fall bi ñoo si ànd, wante kenn mënu ko si, kenn mënu ko si. Loolu moom jàpp naa ne maa gën a tuuti kàddu si ñu koy wax. Tey boo demoon sa kilifa yi nga xamante nii tey ñooy suñuy kilifa, di suñuy mag, di suñuy baay, mënuñoo wax lu ëpp lii mu wax. Kon loolu rek lañ leen di seereel tey, xamal leen ko bu baax, ngeen jàpp ko ne moom toolu Cheikh Ibra Fall bi mu nekk daal, lu ko fi war mi ngi koy def. Waaw, dañ koy bàyyee ak jëmm ji nga xamante ni moo tax muy liggéey nag, ndax sëriñam bu baax bi waxtu wu ne ngay dégg ay seere, muy sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda, muy joxe ay seere si moom, te moom wax yombu ko. Saa su waxee rek am na fu ko Seydina Omar yóbbu, am na foo xamante tolluwaay boo xamante ni àgg na fa si moom. Waaw, toog nañ ba tàyyi muy seere si moom ak cant goo xamante ni da koy wax ba xolam jóg. Waaw, fees dell ba du ko mën a àggale. Loolu nag turu sëriñ bi ñaan Yàlla sun borom gan gi nga xamante ni moo fi teew mu dem ba ban koy muur, muy dem kër, ñuy dem ba di ko tuddal ay doom, di ko defal lépp lu ñuy defal jigéen. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax. Dañuy wàcce foofu suñ kàddu rek di wax ne sëñ Talla mii li ma boole ak sëriñ Sidna Omar moo ko boole ak man.
Muy pas-pas ak bëgg goo xamante ni am na ko si Sidna Omar, fonk ko lool nag, muy tamuy dëgg si moom. Waxtu wu ne bu ñu toogee maa ngi moom ñooy dend fu ñuy toog bokk jataay, bu Omar di ñëw wala muy def yooyu muy def di indi àddiyam di ko seereel sëriñ bi, maa ngi moom dañ siy waxtaan di ko gën di encourager ak di gën a dëgëral taxawaayam. Loolu man ñun mat nañ si seere si moom mii. Kon moom it wax dëgg Yàlla yitteem yëpp jox na ko lu baax ci sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp. Xam naa kàddu yi moom dañ ciy lot, wante am nañ ci yéene ndax jëmm yi mënuñoo wax si moom. Waaw, mënuñu wax si moom, liñ man rek mooy seere si kem kàttan. Kon ñoo ngi sant bu baax sëriñ bi, di wàccee foofu suñu kàddu, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom Seex Amdi Moodu Mbenda Faal kenn du ko daan général bi. Borom Seex Amdi Moodu Mbenda Faal kenn du ko daan. Dafay ni ñu màggal Seex Amdi Moodu Mbenda. Borom Seex Amdi Moodu Mbenda deesu ko daan. Ku sopp Seex Amdi Moodu Mbenda jógal taxaw tàggoog bàkkaar. Ku sopp Seex Amdi Moodu Mbenda jógal taxaw tàggoog bàkkaar. Borom Seex Amdi Moodu Mbenda deesu ko daan. Ma ngay takkee ndombaam ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lampu Fall Baabul Muridiina. Mor Fall Seer Njaay dem jaboo nga càngaay góor la di bàyyi lan la Fall, bàyyi Cheikh Moustapha Fall, bàyyi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, bàyyi Serigne Cheikh Abdou Sakour Fall, ku sopp bàyyi Cheikh Assane Fall, Cheikh Ibra Fall cawli cawli yaa. Cheikh Ibra nee na ala yamal xayaam kooni yawa mu naan la du man, waaye bu ëllëgee maa ni Seex Amdi Moodu Mbenda nee na bu ngeen ma nee ma ni leen doom mama Cheikh.
Commencé samay wax nag.
Nee na fi mu commencé waxam nag.
Mooy sëñ Omar mii.
Nee na mooy sëñ Omar mii général.
Ndax sëñ Omar man.
Sëñ Omar.
Na ko sëñ Omar.
Nee na sëñ Omar.
Man de.
Sëñ Abib nee na.
Man ko man de.
Nee na moom de.
Yàlla dogal na.
Yàlla dogal na.
Nekk naa ci xalifa général des mourides.
Nekkoon na ci kanam xalifa général Modou.
Des mourides.
Des mourides.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla yàlla dolli leeral.
Ndax jege woon naa ko lool.
Nee na ndax jege woon na ko lool.
Jege na jege bëkk néeg.
Nee na nag jege gi du jege bëkk néeg.
Jege sët la.
Jege sët la.
Ndax boo xoolee ay sëtam.
Ndax nee na boo xoolee ay sëtam.
Man nañ njëkk gis sët bu góor.
Man nañ njëkk a gis ci sët bu góor.
Sama waajur jigéen ma taaw.
Sama waajur juróomu góor bi soxna May Mbàkke mooy taawu Cheikh Sidi Mokhtar.
Yaakaar naa lu ma ci wax rek.
Nee na kon yaakaar naa ne lu mu ci wax rek.
Yaakaar naa du lu may nab, lu may nab, lu may làmbatu daal.
Nee na lu mu ci wax rek du lu muy làmbatu.
Omar ni ma ko nawee.
Nee na sëñ Omar mii ni mu ko nawee.
Man nekk naa kër xalifa général des mourides.
Nee na nekk na kër xalifa général des mourides.
Lu ne fekk nañu fa.
Nee na lu ne fekk nañu fa.
Lu ne ab sëriñ indi na ko fa.
Nee na lu ne ab sëriñ andi na ko fa.
Waaye sëñ Omar ni muy jëfee.
Nee na waaye sëñ Omar général mi ni muy jëfee.
Man mosuma gis ku koy jëfee.
Nee na mos a gis kenn koy jëfe.
Ndax bu dara xewee.
Nee na ndax bu dara xewee.
Bu dee seex.
Bu dee seex.
Na nga laaj say taalibe.
Na nga laaj say taalibe.
Ak say rakk.
Ak say rakk.
Ñu indil la.
Ñu indil la.
Ñu boole jox sëriñ bi.
Ñu boole jox sëriñ bi.
Waaye Omar boo xoolee ay mbiram.
Nee na waaye sëriñ Omar mii boo xoolee mbiram.
Day mel ni mel ni moom dong la.
Day mel ni mel moom dong la.
Te la fa kilifa mag yi indi.
Nee na te la fa kilifa mag yi di indi.
Moom la indi kër Maam Cheikh Fall.
Moom la indi kër Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax man dama man sama mbokk la de.
Nee na moom mbokkam la de.
Waaye li ma gën a jàpp moom.
Nee na waaye li mu ko gën a jàppe.
Maam ni mu def boppam nii.
Ni mu def boppam.
Jëmale ko ci Maam Cheikh Fall.
Njabootu Maam Cheikh Fall.
Jëmale ko ci Maam Cheikh Fall.
Jëmale ko ci Maam Cheikh Fall.
Yaakaar naa passé naa.
Nee na moom yaakaar na passé na.
Fu may waxee lu nekkul.
Fu muy waxee lu nekkul.
Ndax yéen ñu toog nii.
Ndax nee na yéen ñi toog nii.
Su ma waxee lu dëgg.
Nee na su waxee lu dëgg.
Ak bu waxee lu xam ne dëgg la.
Ak waxee loo xam ne dëgg la.
Yéen a ma gën a xam Omar.
Yéen a gën a xam Omar.
Ndax Omar bu indi àddiyee.
Ndax Omar bu indi addiya.
Sëriñ la ko indi.
Ci sëriñ la ko indi.
Te li ma gis rek laa mën a seere.
Te nee na li mu gis rek la mën a seere.
Omar.
Omar.
Man naw naa la lool.
Nee na sëñ bi nee na naw na la lool.
Ñee naa la lool.
Ñee na la lool.
Man ab seex laa.
Nee na moom ab seex la.
Am naa taalibe.
Am nay taalibe.
Waaye wax dëgg li nga mën a dajale.
Nee na wax waaye wax dëgg Yàlla li nga mën a dajale.
Mënu ko dajale.
Mënu ko dajale.
Wax dëgg Yàlla mënu ma ko dajale.
Waaw, wax dëgg Yàlla mënu ko dajale.
Ndax atu ab menn at.
Nee na menn at.
Nga joxe ci ay nag.
Nga joxe ci ay nag.
Joxe ci ay xar.
Joxe ci ay xar.
Joxe ci gileem.
Joxe ci gileem.
Joxe ci ay dund.
Joxe ci ay dund.
Tabax ci ay kër.
Tabax ci kër.
Tabax ci ay jàkk, tabax ci ay mbaar yu ñu jiwee.
Tabax ci ay mbaar.
Loolu Cheikh bu ñu ko sosoon.
Nee na loolu Cheikh bu ñu ko sosoon.
Bu yàggee sax.
Bu yàggee sax.
Say taalibe dina la jéppi.
Say taalibe dinañ lay jéppi.
Kon li nga am moom.
Nee na li nga am.
Ñee na la ci lool.
Nee na ñee na la ci lool.
Ñu ñaan Yàlla rek.
Waaye nee na mi ngi ñaan Yàlla.
Yàlla ko Maam Cheikh Fall nangu rek.
Yàlla na ko Maam Cheikh Fall nangu.
Booleeg sa njaboot yi yëpp.
Booleeg sa njaboot yëpp.
Man naw naa la trop.
Nee na moom naw na la trop.
Dañ ñaan nga yàgg fi lool.
Dina ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ñu toogaa ci sama mbokk Mbàkke Mbàkke yi.
Nee na fi nga toog ci mbokk Mbàkke Mbàkke yi.
Bu ñuy waxtaan ci affaire yi taalibe bi nii.
Nee na ñuy waxtaan ci affaire yi taalibe.
Ma ne am na ku ñuy wax Omar de.
Nee na mu ni am na ku ñuy wax Omar de.
Maanaam télévision yi Sénégal yëpp. Télévision yi Sénégal yëpp.
Télévision yi ci Sénégal yëpp.
Dañoo war a def benn reportage ci moom.
Nee na dañoo waroon def benn reportage ci moom.
Ñu xam ne ni.
Nee na nga xam ni.
Sëñ Tuubaa am na lu ne.
Sëñ Tuubaa am na lu ne.
Jenn jëmm joo xamante ni.
Jenn jëmm joo xamante ni.
Li muy def.
Li muy def.
Yéeme na daal.
Yéeme na lool.
Kon nag Omar daal bëgguma laa catu daal.
Nee na Omar daal ne sëñ bi nee na bëggu laa catu.
Ndax Wolof Njaay nee na.
Nee na Wolof Njaay nee na.
Mën ngaa wax ba catu nit.
Mën ngaa wax ba catu nit.
Waaye Yàlla bu la catu.
Yàlla bu la catu nee na.
Li lay ñaanal daal.
Nee na li lay ñaanal.
Yàlla guddal sa fan.
Yàlla guddal sa fan.
Wéral sa yaram.
Wéral sa yaram.
Man de mbokk tax na fee ñëw.
Nee na mbokk tax na ko fee ñëw.
Waaye li ngeen liggéey moo ko raw de.
Nee na waaye li ngay liggéey moo ko raw.
Waaw, man daal góor na ma lu waaye naa xëy daal góor na ma lool daal.
Sëñ Omar, sëñ bi daal nee na góor nga ko lool.
Góor na ma lool wax dëgg Yàlla.
Góor nga ko lool.
Ndax su ma xoolee xarit Tabaski yi.
Nee na bu xoolee xarit Tabaski yi.
Xool nag màggal yi.
Xool nag yi màggal yi.
Ak dund yi ngay joxe.
Ak dund yi ngay joxe.
Ak kër yi ngay tabax.
Ak kër yi ngay tabax.
Ah, macha Allah.
Nee na macha Allah.
مبدئ يا محيط محيي يا مميت، أنت الذي تحيي البرايا وتميت، يا حي يا قيوم يا واجد يا يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا مطلوب أنت يا واحد يا صمد يا قادر يا من كونه رب البرايا دريا، أنت الذي ندعوك بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر، أول آخر، أنت الظاهر الباطن لسل المظاهر، وإنك العالم لستوالي والمتعالي مسخن خال، يا بر يا تواب يا منتقم، كونك يا فلا أنتقم، وإنك الغفور والرؤوف، يا خير من لو تجامد يا مالك الملك الذي المرامي، يا مالك الملك الذي المرامي، يا مالك الملك الذي المرامي، الذي يسأل الجلال والإكرام، يا مالك الملك الذي المرامي، الذي يسأل الجلال والإكرام. مقسط يا جامع يا غني يا من منه أرتجي قبالا سعيا، أنت الذي، أنت الذي أنصب بالخطون من شلته من الورى يا مغني، يا من بقلبي دواء من خاني واتني أنا هذا يا من، يا من يقيني البلاء والإدراء وكل ما يسوء قلبي يا دار يا من يغني عن المنائب وفي غد بفلي ناجو يا فؤادي أبدا يا نور بكون غلي أبدا يا نور يا من لو صرفت باجتهادي وتجي فوق منا يا غادي يا من يدومني إلى الضباق اللي ذني بي يا باقي يا من لدي كسب كل عارس كونك لي ذخيرة يا وارث منك يأتي خرام يا ترشدو. ألهامة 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 وصفا يا رجاء يدعو لي كتابك المدار بفضلك العظيم يا صبور. Way xam yi waaj leen, Ahmadu laaj leen, tey jii ma taaj leen, saa ndam li mooy was. Tey jii ma taaj leen, saa ndam li mooy was. Ña jàngi woon Siin, ña génne saytun, ña reere baasin, ab laaj a ngi tës. Liggéey ba yeggal, fu lépp jébbal, te amul ab lal, mu seefu koo gis. Kuy wax say poos, di yulli say mbuus, géej ga donoos, mu seefu koo gis. Te buy nu yooy Du faqi waaraam nangoo defab jàmm tey gor su dul des ba sant baayam, ba santu baayam, wuyoo waayam, jël wéeru waayam, ram joxoon nos yëndu ci kër kër, fanaan ci sikar ku dem mi la ngir mësee fu koo gis nit ñi xëccoo kaw jàngi fa xeraw nga tëdd fa kaw gi xam na sum yes muy féete woo suuf di rafet yi xiif ba xëy dem guuf muy Bamba kay kës Seex Ibra buuri jaalu laay lan kay woowe Faal. Seex Ibra Faal, yow Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal.
Si am di mayu ma woon jàmm. Dama wàccee, bi ma wàccee alxuraan benn yoon, ma ñëw, mu ne ma: yaa ngi soog di njëkk, yaa ngi soog di jàng, toog a jàng. Dama jëloo juróomi isib nafar bi set mu tor dama juróomi isib ci koo xam ne mu ngi soog wàcc. Kon kooko am na lu ma yéene woon. Sama ndëngte rek moo tax ma jékki-jékki daw, waaye am na lu ma yéene woon. Waaye ma ko sant bu baax, ndax la ma xamal fàttiwu ma ko, te maa ngi ci sant, di sant bu baax ak lu murit ci njiital sëñ Jiili Ñang moom sëñ Sadeex Ñang, seen jëwriñ sëñ Làmp, di teg sëñ Mbàkke Ndooy mi nga xam ne ku ko xam xam ko ak man. Itam jëpp da koo jooyal jëmee ko ci ñu ànd liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Maa ngi koy sant di ko gërëm, mënu maa wax ci moom. Di sant sama mbokki bopp ñu ma Yàlla boolee ma feeñ ci ñoom, muy askanu Paaleen ñëpp. Ma tuddee sëñ Làmp muy jëwriñ daayira ba rek dina matale ñëpp. Waaye sëñ Abib, ma la seere ak sant gu may sant alali Cheikh Fall, waaye sant soxna Jaari Bëtu, su ma ko tuddee rek dina matale ñëpp. Jàmbaar dëgg ngoo koo xam ni dégg na lu ne ngir man. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di seereel sama cant ci moom Cheikh Fall rek, te def Cheikh Fall xam na. Di sant Baye Neex Yàlla Fall, Baye Neex Yàlla Fall ci njiital suñ Papa Bawo, suñ jëlee ñoo xamante ni ñoo jaayante takk laxasaay ànd ak ñun liggéey Cheikh Fall bi. Jamono suñ Seex Jëmb, suñ Seex Jëmb saan woote gor ba nga bu ñooy dem, lu suñ Seex Jëmb woote ñu dem ca ba ci am di mii. Kon maa ngi leen di sant. Ma sant bu baax mboolem waa koñ bi ñëpp rek, bàyyuma kenn, ak soxna yi ne ci kër gi. Di beral ak cant sama waajur wu jigéen, soxna Xadi Fall. Sëñ Saliou Fall wax na ko ci tudd ma tey, nee na Omar maam Cheikh Abdou Khadre Fall daana liggéeyal Cheikh Moustapha Fall, liggéeyal na ko fan at ci Daaru Fall ba Cheikh Moustapha Fall gërëm ko, ñaanal ko, wàcc ko, yebal ko Ndakaaru. Mu am ab doomam soxna Oumy Fall, Sëñ Abdou Khadre Fall jël ko jox ko sëñ Cheikh Fall Baye góor. Soxna Xadi Fall mi sëñ Cheikh Fall Baye góor ko tudd ko waajur wu jigéen moom a meññ. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, ku muñ la, ku xaar lépp la, waaye Yàlla Seer Fall dundal ak wér ak dundam ba li mën naa lépp mu fekk ko. Sëñ Fallu, maa ngi lay siyaar Fall, di lay jottali ab nuyoo bu jëm ci sëñ Daam Soda, sama xarit, sama wëlëre, ku ma dimbali ci biir ak biti. Sama diggante moom Seer Fall xam na. Waaye may wax ne ñu mbooleem ñun ñu fi teew ak mbooleem ñi nga xam te ne nii teewuñu fi waaye ñu ngi déglu kàddu gi, ak mbooleem koo xam ni am teraanga yi àdduna ak àllaaxira ñor na la, jooy la sa liggéey jëmee ko Sëñ Amdi Fall, Sëñ Modou Fall Mbenda. Su ma doon koy campagne sama baay mbaa sama maam, Seer Fall rek lay wooteel. Waaye Sëñ Amdi Fall toll na foo xam ne ñaanatul, day buusu. Wallahi day buusu, Yàlla di def. Bu la xoolee bëtam yi, lu mu yéene ci yow Yàlla def ko. Bu la xoolee bëtam yi, lu mu yéene ci yow Yàlla def ko. Toog nañ Cees, suñ Seex Jëmb ci ma nga ne ak suñ Ngunda, ñuy kuule daaw bâtiment bi ba mu xiin di taw. Suñ Ngunda keroog yaa doon tëgg. Sëñ bi sëñ Moustapha Fall moom sëñ Siidi Cees daal na ma wool sëñ bi. Gaa yi gaas nañ gaas ba pare, ba ci yàgg ma teg, ba ci yàgg ma sukk, daal ne mu gis seede ma, mu seede ma, ma jël appel bi woo suñ Ngunda, mu ne maa ngi ci kanamu sëñ bi, mu ne ko ah daa gaase, dañoo gaase ba pare war a kuule muy taw. Tamit kay lépp bu yàqee sama sëñ Cheikh Fall dana ko fay. Sëñ ne ma Omar ko Fall, ma dégg naa la, wallahi la ne tuuti taw bi arrêté, gaa yi kuule ba àggal ba ci guddi gi mu sotti ko. Sëñ bi Fall ñu xëyaat di àggale kulaas ba mu xiinaat.
Ma am kersa yi woo si am di, waaye moom woo ko ci sama xol. Taw bi ñëw ba kër Isaa mu taxaw fa. Madina Fall toll. Si am di Fall. Moom si Modou Fall Mbenda. Barke Cheikh Ibra. Tabaski gii jàll, dama audio, dama war ko faa moom lijjantil xar yëpp andi ko, ñëpp dégg nañ audio bi. Ñu dem ba xar yi war a ñëw, ma woo ko ne ko sëñ bi, mu ne ah, man nag am naa jikko joo xam ne su ma demee ba mu takk dama koy woo ba muy moom ne ko yaa may liggéey loo, yaa may def loo, mënutuma ci dara. Doog di ko déglu ne ko nag soo bëggee mu ñëw yow dina ñëw, man su ñëwul li ma am rek laa lay indil. Mu ne ma dégg naa la. Ma woo soxna Jaali Bët na koy soññil murid yi. Laata suba ga ñëpp gis nañ xar yi agsi na. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko wax ci am di, waaye ñëpp dégg nañ Sëñ Sàmbay wax ne nit day liggéeyal addunaam ba mu ne dootu fi jóg, mu liggéeyal yemal xiyaam mu ne suba lay faatu. Néewaane ci àdduna nga gis ko liggéeyal addunaam am ëllëg, ba nga gis ko liggéeyal ëllëgam am àdduna. Waaye nekk te solution bi lenn la, mooy yow bàyyi sa bopp Cheikh Fall lu am jox ko, mu defal la sa àdduna. Ëllëg xiyaam doo fa ñëwee ku Yàlla bind. Ëllëg xiyaam doo fa ñëwee ku Yàlla bind. Ku Yàlla bind ngay nooy Cheikh Fall la moom, kum neex ak kum naqari, loolu Yàlla dogal ci dogalam ba. Ku Yàlla bind ko yaakaar na bàyyi naa ko mooy diggal ba. Ku Yàlla bind àll Cheikh Fall nga luy nooy rek alalu Cheikh bi. Yàlla bind rek àll Cheikh Fall nga. Sëñ Tuubaa moo ne ko àdduna la baaxut a jag, waaye su baaxoon jag ma may la ko. Sëñ Tuubaa ko wax loolu, waaye lu fi baax lépp may naa la ko, te doomu adama gën a Yàlla ci àdduna. Kon Yàlla bind àll Cheikh Fall nga. Kum neex ak kum naqari, ku nanguwul Cheikh Fall moom la fii, ëllëg ma xam na nga nangu moom la bii léegi te doo sañ bañ. Ndax alal soo suñ see jëm ko waxoon, alal ci poos rek, alal ci poos la jëm. Saa yu nit saa yu nekkee ba ci àgg xelam mu am soxla, xelam dem ci alal ja. Ëllëg ma xam ne ku Cheikh Fall def ci poosam mucc nga. Kon nañ nangu alali Cheikh Fall ji. Koo xam ne Sëñ Saliou wax na ko keroog le 11 novembre, Sëñ Abdou Samad bi mu wootee guddi Cheikh Fall, Sëñ Matar Kébé ñëw fa. Keroog ñoom Mbàkke ñëw ñëw fa doon jàng, maa ngi fa toog ak Sëñ Daam Soda. Nee na Sëñ Saliou di waxtaane daraja yi gaa yi baax yi, di ko waxtaane ba ci àgg bañ a daraja yi jeex na, kenn mënut a am daraja ju gën a kawe daraja yooyu. Ne tuuti am ko tudd Cheikh Ibra, Sëñ Saliou yëkkati tànk ba, nee na su set yam soloon, nee na jël ko jël loxo bi dóor ci suuf su set yi, ne kenn àggul ci sama baay Cheikh Ibra Fall fii. Kon kenn àggul baay Cheikh Ibra Fall ci suufu tànk ak koo mën a doon. Kon nag boo nekkee ndaw, nekk borom karaw bu ñuul, jël sa dund gépp doyal ko ci Cheikh Ibra. Da nga dégg lu ne nag, dafa nanguwut a liggéey, dafa tayal, loolu dégg naa ko ba tey. Dafa nanguwut a liggéey, dafa tayal, dafa nangam, dafa nangam, waaye jël sa lépp jox Cheikh Ibra Fall. Bu paree ci yow, ku la gis bëgg mel na yow, te doo bëgg mel ne kenn. Kon nañ góorgóorlu wax. Sëñ Fallu, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal tawféex, yow yaa ak Sëñ Taala ak Sëñ Amdi Taala ak Sëñ Daam. Sëñ Cheikh Ibra Fall dañoo boole, boole goo xam ne Cheikh Ibra Fall xam nañ tax mu boole ñu, ndax moom mi ni mu ko waxee, guddi gu jot, waaw, ndeysaan, guddi gu jot dina ma woo ay vocal, di ma ñaax, di ma wax gën a la góorgóorlu, gën a la dox, bul déglu kenn, demal Cheikh Ibra Fall. Ay tur daal ne ñoom la ko suñu borom jox. Sëñ Taala mi ne ko ñoom ñëpp suñu boole ma suñu addiyee général leen man, loolu metti waa ji te man mënuma kenn, loolu Cheikh Ibra Fall la. Cheikh Ibra Fall su lay liggéeyloo, boo amee pas-pas def ko ni mu toll lay ñëwee. Gis nga boo defal Cheikh Ibra Fall dara di ko natt sa bopp, ab pot doo ko def, waaye boo ko natt ci moom, loo ko bëggal def, def ko na xajul fenn. Te mbooleem ku jóg di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, ni nga toll nga koy liggéeyal, te buy ñëw ni mu toll lay ñëwee, te moom xajul fenn. Sëriñ bi, Sëñ Mamor, sëriñ bi boo koy liggéeyal ni nga toll nga koy liggéeyal, sa juróom nga am di ko jox, say fukk nga am di ko jox, te moom buy ñëw ni mu toll lay ñëwee te xajul fenn. Si sëriñ bi bu xasee bay ñëw di la fay, di la jox, di la sotti, amu fu ma def taxul mu bàyyi. Looloo law ba ci Sëñ Abib Jóob, Sëñ Ñaan Jóob la Sëñ Tuubaa seexal, jox ko Sëñ Mouhamadul Amin, waaye dafa judd ci seex, loolu la, amu fu ma ko def du tax mu bàyyi. Sëñ bi soo ko liggéeyee muy ñëw, amu fu ma ko def taxul mu bàyyi. Sëñ bi nag dama koy leeral, foofu lay tëjee. Da ngay gis koo xam danaan soobu di liggéeyal Seex bi, diir bu gàtt mu dawaat, di ko jox addiya, mel ne dafa gisul addiya ji. Te doomu aadama boo gis, Yàlla ñaar la bind: deegu rafet, deegu ñaaw, gudd fan, gàtt fan, wér di ak wér. Koo gis ci àdduna am na. Yaa ngi gis ne li nga gis ne kii di deewam gi ñaaw na, mbaa kii de fan wi guddul, mbaa kii de nangam wërsëgam wi gàtt na. Cheikh bi nag soo ko jox addiya, day xool fa Yàlla, fa la Yàlla def.
Mu jël addi ji di la dindi loola ba loola mat sëkk, mu soo la koy delloo. Soo ko mënta xaar, da ngay génnaat. Cheikh Fall bàyyi laa sa bopp, foo ko yem mu yem la fa. Mat na sëkk lim doon, am na li muy am ba pare. Ñëw gi ñëw ànd ak Sëñ Tuubaa mooy mu jël gi ñëwam. Li mu liggéeyoon lépp liggéey na ko ba lépp ay kakaam. Kon bëgg a dimbali jaam ñee ko tax a wàcc. Képp koo xam ne yaa ngi jóg di ko liggéeyal, di ko jox aw juróom, mel na ko gisatul, xam ne mi ngi lay faggul loo xam ne mënuloo ko sa bopp. Loolu bu ca noppee dana la jóor li nga ko daan jox. Waaye gis koo xam ne day jóg jox sëñ bi 10 000, jàpp ne war naa mën a am 20 000 ci saasa. Loolu fi mu tegu, sëñ bi defuloo ko dara, loo ko jox ba naw ko. Nit jox na lu ko ëpp sa xeeb ko. Sëñ bi nag xeebul picc newul ñay, ko neel ko neel la bañ. Xeebul picc newul ñay, ko neel la bañ. Yéen nag day ànd ak yéen ju mën a jëf. Am di mu di mel ne yor 1000 francs, da nga gis ko yor 1000 francs nañu si am naa ko ñaa amee milliard, doo ami milliard. Nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñëw jël sëñ milliard 1000 francs nga ko ñaa am amee milliard ba liggéeyal la. Barki Sëriñ Cheikh Fall, soo amee milliard doo ko liggéeyal. Da nga ko jox li nga yor jeex tàkk, ne ko ñaa am milliard, moo xam dëgg la. Waaye yor ay junni jox ko 1000 francs naa ko ñaa am milliard. Te nga ñëw ci ab sëriñ képp buy ñaan, mu laaj la 20 000 nga jox ko. Ñëw ci Cheikh Fall jox ko 200 naa ko ñaa am milliard, dara doo ko am, na ko xam. Kon nañ góorgóorlu. Maa ngi tubal ñëpp, di jéggalu, di ñaan ku fi teew am seen faj ajoom. Suñu seex maa ngi lay seex, suñu am seex di bég lool ak mboolem jàngkat yi, suñu Xaadim Faal ak suñu Soxna Yaay ak suñu Seex Faal, suñu Ilimaan Touré sama xarit, maa ngi koy siyaar. Maa ngi dalal suñu Basiiru Sëy, suñu Basiiru Sëy mii xam naa ne comme agsi na nii, dama lay jox, am ko jox kàddu rek, wala ngeen a jóg ngeen di ko di ñu jox kàddu gi, wala ngeen a jóg rek ndax ngeen dimbalee ma loolu. Di sant nag tu tànk bi ma gën a jamono tey, Nuur Daarayni la ko tuddee. Mooy sama ñaareelu doom ma tuddee Nuur Daarayni. Sama taw Nuur Daarayni la ko tuddee, kii Nuur Daarayni la ko tuddee. Xasida googu Sëñ Tuubaa moo ne yaa jaaxilan xat fawqa zanni wa zanni xeyri yaa ni. Sëñ Tuubaa nee na xasida gi sax kaw na sama njort man. Sëñ Tuubaa nee na xasida gi kaw na njortam, li mu ci yaakaaroon moom wees na foofu. Daal di wax ne ko am am nga yëpp, ko amul am na bu des. Su ma saan wax jox leen ma sama téere ba, téere bu ñu wax jox ma téere bu ñu indi ko alxuraan, bu ne sama téere bu ñu indi ko Nuur Daarayni. Xasida Sëñ Tuubaa yi nag, lu waay bëgg mi ngi ci, lu waay yaakaar mi ngi ci xasida yi. Xasida da nga koy jàng nag ci jëm Sëñ Tuubaa rek tax nga jàng àgg jox Sëñ Tuubaa addiyee. Day gën nga fekk ku yor Nuur Daarayni nga ko jox ma secret Nuur Daarayni, ndax yow li Nuur Daarayni defar fekk du loolu. Ab dugub soo ko jëlee sóob ko ci ak gën di ko dëbb, nekkoo di dëbb ci ruq yi, ci digg bi ngay dëbb, mais mokk gi muy mokk moo tax yëpp di wàcc bi bokk rumbux. Yow day jàng xasida gi di ko jox Sëñ Tuubaa, dana dem ba xasida gi moom mooy ñëw, ñëw ak moom, ñëw ak moom, xamal na ne man maay xasida gi, ay joo am mu dox ca. Dangay gis nit yor tur yàlla ba rawxaan bi fekk si ko, su wootee ci tur yàlla rawxaan bi dafa faj aajo ja. Xasida gën a gaaw rawxaan, waaye nay sell ngir yàlla rek Sëñ Tuubaa, nga di ko jàng Sëñ Tuubaa rek tax, bañ cee bëgg dara. Da ngay gis ku jàng nu dee mu yàgg ñu dégg ñu naan jàng te Sëñ Tuubaa rek tax nga jàng xasida gi, bañ cee bëgg dara, jox ko sa bopp di ko jàng. Li ci war ci yow dina ko def, lu war ci yow xasida gi dina ko def. Ni nga nit di wóoloo kurus, wóoloo ko xasida Sëñ Tuubaa xool ak boo ci mën a jàpp nag, bu nangoo rek yëpp wuy si. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di ñaan ku fi teew ajoom faju àdduna ak alaxira. Barke Sëñ Seex Fall, maa ngi sant soxna Lamp Fall ndigal ak ñi mu àndal ñëpp, di sant alali Seex Fall, di sant sama soxna yi ñu ma yàlla dénk.
Duñu dëpp Faal te du ndaayoo, ñun duñu delloo ci ginnaaw am la Faal. Cheikh Ibra day nag mbaaxu mañ la daal jaaxal na ma. Serigne Cheikh Jëmbu Faalo moom de daa baax ba ñibbee. Jëmb Mamadou Moustapha Fall bàyyi Jëmb Faal dëggu deena. Jëmb Maam Cheikh Moustapha Fall bay Jëmb Faal yaa ko gore jàpp dan seexal ko Faal.
Ku dul bàyyi soo dafa mënoo ko sërifo ay dara Faal nar yaa moom Kawsara Sidi Mam Musa Faal bàyyi diya mat borom. Amin ya rabbi bi hurmatin jiddal wa hurmatin qur'ani wakfini.